Salaamaaleykum.
Xaaral may leen Belgique bi ñëw, après ñi di ngi ñëw. Ahmadou, may ñu rek, après di nga ñëw incha Allah.
Ay, salaamaaleykum.
Bisimilah, bisimilah, kii yaay Paasan.
Waaye mais Moustapha, lu tax sama beneen compte bi moo ko defee demande doo ma jël?
Waaw, xamoo lu tax dañu la jël? Parce que da ngay ñëw fii, ñu poser la question, nga répondre, nit ñi di waaj a répondre, nga teg compte bi daw.
Non, et puis dafay waxee ak oustaz
Moustapha
En plus yow da nga da nga respecté wul nit ñi moo
façon boo xam ne façon bu yaru quoi. Oustaz du sa morom.
Ka mooy Belgique xaw ma.
Waaw.
Pa Assane La.
Pa Assane la, moom moo turu seytaane bi pour ñu jël ko.
Mais Moustapha, man question yi ngeen ma fi posé yëpp dama koy tontu nag. Nan wax dëgg rek.
Mais non Boo xam nga boo tax defal ndànk rek, Pa Assane, c'est que yow yaay ki ma gën a ëpp lu ma jël ci live bi, yow yaay ki ma gën a ëpp défendre. Boo waxee dama ne Pa Assane, ñaata nga soxla ci minute? Boo gaa yi waxee man la garaaw, dinaa la yokkal. Le minimum mooy boo waxee ba pare, nit ñëpp toog di la déglu. Soo paree, bu ñu lay tontu nga taxaw, mais da ngay pare rek coupé daw, mel ni ku ñuy dàq ji.
Du ma daw tey, du ma daw tey, dinaa nekk ak yéen ba 5 heures du matin.
Yow daal da ngay déconné rek.
Bisimilah Oustaz Awa.
Waaw, question bi ñu lay njëkk a posé mooy ci wàllu imam la. Benn bi mooy ndax jigéen mën naa nekk imam, bu ko mënul nekk wala mën na nekk, ban aaya moo ko wax? Ñaar, même imam la ba tey, bu ñuy imam jiite, ndax dañuy jiitu ci kanam wala day bokk ngeen sàppe? Incha Allah, loolu laay soxla ci imam.
Waaw, bu dee imam bi moom amul benn aaya alxuraan buy wax ni jigéen dafa mën a nekk imam. Loolu alxuraan da koo dàq.
Ah.
Amul, Yàlla indiwul si àtte ni jigéen dafa war a nekk imam. Bu fekkee yéen am ngeen aaya bi, bisimilah ngeen jox.
Léegi fan la Yàlla wax ni góor mooy nekk imam?
Ah, man maa la ne Yàlla dafa wax ni góor day nekk imam.
Waaye léegi damay la ndax jigéen mën na nekk imam wala mënul nekk imam?
Non, loolu gisuma ko si alxuraan.
Yàlla tere na ko.
Non, du question de tere bi, mais ñàkk ñëw si alxuraan bi moo tax.
Damay la ndax jigéen bu nekkoon imam ay góor julli baax na baaxul?
Mais fan la Yàlla daganal jigéen day nekk imam?
Fan la Yàlla araamale jigéen du nekk imam?
Non, araamal bi amul njëriñ, daganal bi moo si am njëriñ.
Déet, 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 déet.
San xam nga Oustaz Ba lan lay laajte? Mooy yéen da ngeen wax ni alxuraan ji maanaam bàyyiwul dara, leeral
bàyyiwul dara, maa faratnaa fi kitaab min
Non, loolu ñun waxuñu ko de, loolu Yàlla moo ko wax.
Waaw.
Waaw, bu koy jeex na.
Waaw.
Bu koy jeex na.
Kon fan la alxuraan teree jigéen mu jiite?
Mu jiite.
Loolu kay seen question.
Waaw, mais man gisuma alxuraan fan la, mais xaaral Moustapha, man gisuma alxuraan fan la Yàlla wax ni jigéen dafa war a jiite julli, loolu amul.
Fan la ko alxuraan tere?
Léegi fan la Yàlla wax ni góor rek moo war a jiite julli?
Loolu aussi gisuma ko si.
Kon kay war a jiite julli kon.
Ku mën a dugg si jumaa julli na julli, mais ay kii Yàlla tënkul kenn ni kii ma war a jiite wala kii ma war a jiite, loolu amul, loolu amul si alxuraan.
Kon léegi jiite julli moom Yàlla waxul góor waxul jigéen.
Jiite julli, indil ma benn aaya.
Kon nangu nga ni Kon nangu nga ni point boobu alxuraan leeralu ko.
Déedéet, du question da koo leeralul, indil ma benn aaya alxuraan.
Non, ah kay déet, moom benn alxuraan leeral na ko, fii la ko leeralee, leeralu ko, ñoo xam ne ko alxuraan leeral ko, wax ci benn.
Waaw, déglul, da nga may déglu nag léegi. Indil ma benn aaya bi Yàlla wax ni góor day jiite wala jigéen day jiite.
Yow leen posé question bi.
Yow posé question, yéen a wax ni alxuraan Yàlla nee na bàyyiwul dara, yéen a ko wax.
Oustaz Aba, ñun dooni dégg ñuy toog naan alxuraan bàyyiwul dara, loolu Yàlla moo ko wax, du ñun.
Waaw, koy bàyyiwul koy moo tax ma laaj li xanaa kon li Yàlla wax daa amul.
Ah, Yàlla lu mu wax amul.
Te dama la laaj laa wax.
Waaw.
Ndax li Yàlla wax dafa am, loolu am na.
Waaw, d'accord, mais boo ma laajee ndax jigéen day jiite, man am naa droit ne la
Léegi Yàlla bu ne maa faratnaa fi kitaab min shay, yéen ngeen fi ne ko alxuraanu karim mooy bàyyiwul dara ci alxuraan. Léegi te Yàlla wax ñu nañu julli ci jàkka ja, léegi julli mbooloo. Léegi ndax léegi jigéen Yàlla wax ne mën naa jiite wala mënul jiite? Ndax Yàlla wax ne góor mu mën a jiite, mu jéem lu jiite. Bu dee Yàlla waxu ko, kon am na lu téere bàyyi. Bu dee Yàlla wax na ko, fan la ko Yàlla wax?
Non, déglu.
Léegi fan la ko Yàlla wax léegi? Bismillah.
Déglul, Yàlla bi muy wax si jiite julli, si benn aaya la ñëw, te aaya boobu daanaka Yàlla yonent bi la doon waxal, ñi nga xam ne doon nañu jihaad ànd ak ñoom. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mooy Yàlla bi muy naan wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maaka wal yaxuzu aslixatahum fa iza sajadu falyakunu min waraikum wal taati taifatun uxra. Loolu Yàlla aaya boobu la doon wax ni yonent bi, maanaam mu ne ko wa iza kunta, soo nekkee yow, fihim, si seen biir, fa aqamta lahum, nga jiite leen as-salaat, si julli. Yàlla bu mu ko ne ko fal taqum, nga taxaw, taifatun, ab kuréel, minhum, si ñoom, maaka, ànd ak yow, wala yaxuzu, ñu te aslixatahum, seen ngànnaay. Kon bu fekkee aaya alxuraan bi nga xam ne benn Yàlla mi ngi si tegtal kenn mu doon imam wala jiite julli, loolu yonent bi la woon. Mais kanta si biir jumaa yi.
Kon julli kon yow Assane, à part yonent bi julli mbooloo amul.
Kenn warta jiite kay, kon kay imam Omar
Non, julli boobu, non, man li may expliquer ak li ngeen di wax du benn. Man dama leen ne
Leer dafa leer de, damay la ndax à part yonent bi julli mbooloo am na wala amul?
Julli mbooloo am na, mais yéen yéenay indi benn aaya bu Yàlla wax.
Léegi nu ñuy jullee Léegi nan la ñuy jullee mbooloo nan? Ndax góor man mooy jiite wala jigéen mooy jiite nan? Xaa Yàlla dañu ko wax.
Jëmmi
Yàlla dañu digal julli mbooloo te dañu wax nañuy jullee mbooloo.
Waaw Oustaz Aba, man it il faut que ñuy déglante. Xam nga julli mbooloo dama la ne
Non, Paasan, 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 xaaral ma ñëw, Paasan, même ma ñëw. Paasan, il faut ñu recadrer débat bi. Ni ñu koy recadrer mooy yéen da ngeen a gëm ni alxuraan leeral na lépp. Léegi man maa ngi taxaw fii nii ànd ak sama gan yu bëri, Oustaz Aba seet si ma, yow nga seet si ma, Alamin, ñëpp seet si ma, sama soxna war ñoo jiite. Ban aaya ci ngay taxaw ne ko waru leen jiite? C'est une simple question kay. Ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaaw war ñoo jiite julli. Ban aaya moo taxaw ne ko waroo jiite ñi? Aaya alxuraan rek, dalil, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin.
D'accord, léegi gis nga ni ma la dégloo nii, damaa bëgg man it bu may wax ngeen bàyyi ba ma daaneel.
Bismillah.
Oustaz Aba, li mu laaj déglu naa ko bu baax. Daf ma ne fan ban aaya moo wax ni jigéen dafa war a jiite. Man nee naa ko amul aaya, benn aaya alxuraan buy tegtale ni jigéen day jiite.
Waxul loolu. Non, dafa ndànk, dafa ni waxul loolu.
De deux.
Ban aaya mooy tere jigéen jiite la wax.
Jiite tey jigéen jiite.
Waaw, mooy tere jigéen jiite. Man ñàkk gis aaya buy Yàlla di daganal jigéen day jiite, loolu moo ko tere, parce que amul aaya buy tegtale ni.
Non, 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 pas ça, question yi bokkul. Ban aaya moo tere jigéen mu jiite? C'est ça la question. Ak ban aaya moo
Yéen a wax ne ñoom ñoo wax ne li Yàlla tere lépp tudd na ko ci alxuraanu karim.
Voilà.
Loolu Yàlla moo ko wax, du ñun de.
Xad fassala lakum maa harrama aleykum, yéen a ko firee noonu. Tekkantal naa lépp lu araam ci yéen. Léegi fan la Yàlla waxee ni araamal na jigéen ju jiite? Bu ko Yàlla waxulee kay mooy ci yéen araamul. Kon yéen a ngi weddaa seen passage boobu de, yéen a koy weddiwaat.
Waaw, léegi Léegi xaaral ma tënk sama kii, sama tontu, comme ça ni mën a jàll si beneen question. Man sama tontu mooy benn yoon si benn aaya si alquran la Yàlla ñëw muy wax si jiite julli, te boobu yonent bi la muy wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaata, boobu yonent bi la doon waxal. Amul benn aaya bi nga xam ne mu tegtale.
Léegi à part loolu julli mbooloo amul ci lislaam.
Xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel. Léegi bu fekkee yéen da ngeen gis benn aaya boo xam ne Yàlla mi ngi dagganal ni góor wala kii dañuy julli mbooloo nii jiite, indi leen ma aaya bi, man gisuma ko. Loolu mooy sama tontu.
Julli mbooloo ñi
Mun na noo jàll si beneen question.
Jàll lan? Léegi Yàlla waxul irka'u ma'a raaki'in, dem leen julli ànd ak ñiy julli.
Moussa yow Xaaral, xaaral, Moussa, suratu Nisa aaya 2, mun boo ñu ko mënee tafal nga tafal na ko.
Ànd ak ñiy julli. Defuñ benn aaya luy def.
Mais sëriñ bi, yow, est-ce que ça va, sëriñ bi?
Rek yabaate rek la def. Respect.
Sëriñ bi, yow tamit, yow respecté sa bopp waay. Ah, yow ñu wax ci mbir bi masala bi leeragul, nga bëgg ñu jàll ci leneen.
Léegi Non, bëgg defe naa yaakaar mu dafa bëgg jàll ci leneen. Léegi Paasan, si on comprend bien, benn nit képp moo war a jiite, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bul moom kenn warut a jiite.
De waxuma loolu de.
Waaw, kon jigéen war warut a jiite.
Yow fi mel ni yow yéegoo wàccoo, Yéegoo wàccoo.
Wax dëgg Yàlla, lii leerul ndi.
Li leerul. Léegi waa léegi asa paasan, léegi l'islam nan la jàngalee à part yonent bi julli ji mën koo julli julli mbooloo nan?
Muy julli mbooloo, man sama tontu mooy yéen da ngeen ma laaj ci wàllum jiite.
Amul julli mbooloo mooy la.
Waaw de, da ngay déglu. Man julli mbooloo, man de la si alxuraan booy dem di ko xool benn aaya képp. Ah, bu fekkee nag Yàlla moo xam, yéen mun ngeen ma indil benn aaya mi nga xam ne Yàlla mi ngi siy nettali si julli mbooloo ak kuy jiite. Man nee naa leen suratu Nisaa yi rek laa gis benn aaya bi nga xam ne Yàlla mi ngi doon wax ak yonente bi ne ko
Léegi jàkka yi pour lan la?
Temps wu guerre la, temps wu guerre la.
dem leen jiite si julli.
Léegi jàkka yi pour lan la?
Voilà, da nga leen jiite julli. Léegi yow biir jàkka, indil ma benn aaya mi nga xam ne Yàlla dafa ne boo leen duggee si biir jàkka yi ne kenn jiite. Man loolu gisuma ko benn aaya.
Léegi Lan moo damay la lan moo tax Yàlla ni irka'u ma'a raaki'in?
Waa, tekkil aaya bi.
Dem leen ngeen julli ànd ak ñiy julli mbooloo mi.
Loolu lay fi signifié.
Ah, lu muy tekki lan? Defiril ma ko.
Lu muy teg leen rukkoo fu ñu koy defee?
Waa léegi aaya boobu waa D'accord, léegi aaya boobu da nga faa gis Yàlla ne leen boo leen demee ne leen kenn jiite.
Rukkoo ci taekwondo lañ koy defee wala julli?
Léegi ñu ñuy jullee mbooloo, léegi Yàlla ma ñu ko digal. Léegi yow xam nga yéen aaya bi yéen même yow rek yéen la aaya bi képp, ndax yéen a wax ni alxuraan bàyyiwul dara, lépp leeral na ko, yoon soxla muy leeral dara.
Non, julli mbooloo ak kenn jiite
Léegi Yàlla naka lay waxee ne dem leen ngeen julli yi ànd ak mbooloo mi, te Yàlla yow nga ne yow ci sa dégg bopp Yàlla waxul ñuy jullee mbooloo? Kon yow yaa saxal ni alxuraan bàyyi na leeraloon loolu. Kon yow sa pas-pas ngay weddiwaat nii de.
Xaaral ma corrigé.
Ndax yéen da ngeen ne soxla yonent bi di leeral dara, alxuraan mat na sëkk, lépp leer, Yàlla bàyyiwul dara ci téere bi. Tey dañ laa laaj julli mbooloo tey jii, yow paasan carrément nee nga Yàlla jàngalewul bu ñu demee ci jàkka ni ñu jullee mbooloo. Kon yow nangu nga ni alxuraan moom leeralul foofu dara. Ba pare nga ni Yàlla nee na bàyyi ma dara, lépp a ngi ci téere bi. Bi maam yow sa wax moo waroo ba nga xam ni maam yow waxoo fi dara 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 waxoo ko fi.
Li nga fi wax yëpp waxuma loolu.
D'accord, man li ma leen wax leer na. Ñëw leen si aaya bi. Benn aaya si biir alxuraan ba mu daj la Yàlla di nettali ab julli mbooloo ak kuy jiite julli.
Kon lu ñu Yàlla digal ci jàkka yi léegi wax ñu léegi yow Paasan, Yàlla mi ngi digal dem julli jàkka yi, lan la Yàlla digal ñu def ci jàkka ji? Nan?
Jàkka yi xanaa julli, mais boo fa gisee jiite nga wan ma aaya bi.
Léegi ku nekk dem julli boo xam léegi.
Non, julli bopp amu fi. Boo duggee si jàkka da ngeen di julli, mais julli mbooloo bi ngay wax.
Mais nan ngeen di jullee? Nan ngeen di jullee?
Non rek julli comme julli rek, julli bi.
Nan ngeen di jullee nan?
Oustaz Aba, nan déglante. Bu fekkee aaya boobu nga wax léegi, da nga faa gis fi Yàlla wax ni na daa.
Damay ne li ma laaj leer na nañ ne.
Sëriñ bi
Nee nga Yàlla ne buñ demee jàkka yi nañ fa julli. Nu ñuy jullee ci jàkka ji?
Non, yow yow mi ci suuf, tëjal sa micro.
Aaya bi ma indi Bisimilah, dañu ñëw si aaya bi. Mun naa leen koo tafsir si wolof.
Xoolal Belzébuth Xaw ma Belzébuth, xaw ma déglu ci si kii bi nu mu tudd.
Fa kii fa lan la tudd?
Non, déglu, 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 déglu.
Fatam, waxuma ak yow de, Aba laay waxal.
Waaye yow déglu, day wax ak yow par force.
Waaye man fii ñëpp ngay wax Fii ñëpp ngay wax nga naan ma kii Yow ci suuratu Nisa bi nga ne Yàlla wax nañu fa ne ñu fa ida tuma'nantum fa aqimu salaa, aqimu salaa.
Déglu, day wax ak yow par force.
Loolu mbooloo la, sëriñ bi, na ngeen taxawal julli la wax.
Waa léegi aaya boobu.
Non, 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 déglu, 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 teel, teel.
Déglu, foo si gis aaya boobu Yàlla ne nan naa ko jiite julli.
Teel. Waaye teel rek, teel, sëriñ bi. Waaye teel rek, teel. Yow mënoo ñëw fii ba noppi naan da ngay jéem a diriger, xaw ma lan sàngam sàngam. Sëñ bi, li teg xel yooyu du ñun jëluñu benn comprimé, alhamdulilah, tout va bien.
Mais yéen débat ak yéen méttiwul, amoo leen xam-xam.
Donc Li ñu lay wax mooy ñëwal ci yow mi jàpp ne maanaam yow lépp amee nga ko ci téere bii nii, soxlawoo dem feneen, soxlawoo sukkandiku ci leneen. Yéen yéenay ñëw di saxal loolu te ñun soxlawoo suñu leen waxee ngeen indi seen laay joojee mooy seen dënkaan MacLeod bi. Waaw, maa farat naa mi ngi noonu. Sëriñ bi, su fekkente ne yéen ni ngeen ko déggee noonu la fa demee, mooy lépp lu ngeen war a jaamoo Yàlla mi ngi ci biir téere bi. Sëñ bi, dimbali ñu ci loolu noonu, ci julli mbooloo bi, ndax naka lañ koy defee? Ndax jigéen dana ñëw taxaw jiite julli bi baax? Mais lii dafa yomb, sëriñ bi, ñëwal ci loolu, bismillah.
Waaw, léegi Oustaz Aba, mun ngaa continuer. Man bu ma fi yégee Oustaz Aba laay waxal, loolu bu ma ko waxee leer na.
Boo fa yéegee panel pour ñëpp la.
Waaw, panel, mais man yow képp kenn laa mën a waxal, waxuma ak ñëpp.
Moustapha boobu.
Yow xam nga Assane, yow le problème mooy gis nga Fadjam Al Amin, ñii ñëpp dañuy wàcce seen bopp pour wax ak yow. Loolu nga xamul. Wallahi la dañuy wàcce seen bopp ñoom pour wax ak yow, mais yow il faut nga arrogant.
Non, lii du arrogance nag, Moustapha.
Non, li arrogance la yow fii.
Non,
panel da nga yow da nga bi nga yéegee, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Daa am ñoom te ni yow fi nga leen fekk ñu bàyyi leen ni leen yow waxal. Cër boobu ñu la jox à chaque fois yow doo ko gis. Yow chaque fois yow la ngay gis sa bopp da ngay gis yow. Il faut nga humble tuuti. Lii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo jàngale: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Jikko yu rafet yi bañ yëg sa bopp daf cee bokk. Noo yéegee ci panel bi, ay nit jël seen temps wax ak yow pare nga ne man wax maa ngi amoo leen xam-xam. Respecte les gens qui parlent avec toi, ça c'est un minimum quoi. Wa ilaa
Maa ngi waa baax na, maa ngi jégalu. Léegi kii bi, Oustaz Aba, man sama tontu mooy aaya bi. Benn aaya alxuraan la Yàlla di jàngale ab jiite julli, te boobu yonent bi la, amul beneen aaya. Loolu mooy sama tontu. Mun na noo jàll.
Kon bismillah. Kon li ñu bëggoon xam rek mooy ñoom aay bi ñuy wax ni maa farat naa fi kitaab mi sëy, ñu firee ko ni Yàlla nee na alxuraan bàyyi ma ci dara, te paasam nangu na ni alxuraan bàyyi na dara, ndax Yàlla leeral loolu ci jàkka yi ni ñu fay jullee julli mbooloo. Moom leer na ci waxam. Kon aay boobu ñuy jàng ñoom chaque jour ñu leer ne aay firiwul loolu, ñoom ñu ne aay bi loolu lay firi. Tey moom moo nangu ni moom ci waxam firim aay firiwul loolu, ndax aay Yàlla du wax ni bàyyiwuma dara, lépp ak ci téere bi. Yàlla digal ñu dem julli julli mbooloo ci jàkka yi, te Yàlla wax ñuy jullee mbooloo ci jàkka yi. Loolu moom de wax dëgg Yàlla lu mënta nekk. Kon moom nangu na ni benn julli mbooloo dong la Yàlla jàngale muy yonent bi. Bu weesoo boobu Yàlla digal nañu nañ dem julli ci jàkka ji, ba Yàlla ni innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Ñiy dundal néegu Yàlla yi mooy ñi gëm Yàlla, gëm salaxira. Ànd ak loolu yëpp passé ne na Yàlla jàngale fi nu ñu fay dundalee Yàlla néegu Yàlla yi foofu, mooy nu ñu fay jullee julli mbooloo. Ñaar mooy nag moom carrément nangu na ni kon alxuraan indiwul ni góor moo war a nekk imam, jigéen moo war a nekk imam, te Yàlla mu ngi digal julli mbooloo. Julli mbooloo foog am ku jiite, bo doon mbooloo pare ñu paccaxoo, déedéet, ko am ku jiite. Kon nu ñuy jullee julli mbooloo, alxuraan waxu ko. Ko am dëggale alxuraan waxu ko. Kon lii rek day confirmer li ñu wax ni képp ku demul ci sunna doo julli. Mu fa leer nañ. Firnde mooy li ñu fi laaj yëpp dara réponse amu ko. Ñu jàll ci beneen question bi. Beneen question bi mooy fan la Yàlla wax ni, ban aaya ni kuy julli rakka ba nañ ci jàng fatiha?
Incha Allah.
Léegi jëmmi rakka nekkul si alxuraan. Baxat ba naas amul fu Yàlla di tudd rakka. Kon boo ma laajee rakka, sa sunna bi nga may delloo. De deux, ñaari rakka bi nga wax, ban aaya la Yàlla wax ni julli ñaari rakka la?
Léegi
Ak de trois, ak ba tamit ak kan moo taxaw
Yow da ngaa dégg fi may la ñaari rakka?
Waa, xaaral ma daane.
Da ngaa dégg fi may ñaari rakka?
Aba wax ko de, waxul ñaari rakka, dafa ne boo julli.
Léegi jëmmi Faatiha.
Xam nga li mooy gis nga maam lañ ko laaj la bëggul toon moo tax muy wéri feneen. Déggoo may la ñaari rakka ba léegi.
Waa, xaaral ma ñëw léegi.
Damay la damay la fan la Yàlla wax ni raaka ba bu ñu nee raaka liñ ci jublu, yow da ngay taxaw si yoon, loolu ci jublu ak mouvement boo ko mën, loo ko mën tuddee.
ñaari rakka, xam naa li
Ñaata yoon la Yàlla wax ni taxaw boo taxaw ci julli ak boo bu ne day ànd ak Fatiha?
Waa, léegi xam nga tey boo ñëwee nit ne ko fan la Yàlla wax ni booy taxawal ñaari julli yi day am fatiha, mais loolu da ngeen dafa war ngeen indi aaya alxuraan bu Yàlla wax ni booy julli fatiha nga war a commencé. Loolu kan moo fi wax ni fatiha la ñu war a commencé?
Ngay jullee léegi, wax ñu naka ngay jullee yow.
Déedéet, loolu du question bi. Léegi Oustaz Aba, fatiha bi ngeen wax, kan ngeen mës a dégg taxaw ni fatiha la ñuy commencé?
Déedéet. Déedéet, wax ñu naka ngay jullee ñu mën a comprendre naka ngay jullee.
Non, may ma ñëw rek.
Da ngay tari Faatiha wala leneen ngay tari?
Kon boo jul doo jàng Fatiha yow?
Non, déedéet, du man lu may jàng ak lu ma dul jàng, loolu du débat bi. Man lan mooy débat bi? Mooy fatiha bi.
Lu débat bi.
Mais xaar, yéen da ngeen ma laaj fatiha, fan la Yàlla tënk ni booy julli fatiha nga war a commencé?
Damay la yow.
Laaj bi c'est simple: soit da nga naan am na ci alxuraan, fii la nekk, wala nga ne amul ci alxuraan, kon kenn war koo def. C'est simple. Mais ba wër loo bi Waxtaan avancé tamit.
Wax nag mooy wéri wéri.
Dëgg moo la ñor, dëgg moo ñu ñor, moo ñu dina ci suuf. Il y a plus de 220 personnes qui ñuy seetaan, mais tontu question déedéet, Yàlla waxul fenn nañ jàng Fatiha nangam la fa Yàlla wax, wala nga ni waxu fa dara, ñu xam. Mais nag baal warul loolu tamit ngir Yàlla tamit nag aussi.
Waaw, léegi d'accord, ma bañ a wër wër la. Léegi Oustaz Aba, dama lay yóbbaat si benn aaya. Bu fekkee li ñu war a jàng si alxuraan, Yàlla tënkul kenn ni fatiha la ñu war a tàmbalee. Bañ na ko ba muy wax ak yonente bi suratu Ankabut, daf ko ne: utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salata inna salata tanha anil faxshaahi wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Utlu ma uxiya, na nga tari ma uxiya, li nga xam ne loolu lañ la wax yu ilayka, mu jëm ci yow, minal kitaabi, Bi, wa aqimi salaata, tey taxawal julli.
Naka ngay jullee?
Kon aaya bi, li nga xam ne lu jóge si téere bi, tey taxawal julli.
Li nga jàng déjà tekkiwut loolu.
Waaw, baax na, xaaral ma pare, bu ma paree après nga daaj ma. Léegi aaya bi, li fi Yàlla wax yonent bi dafa leer: utlu maa uxiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata, na nga tax na nga tari li nga xam ne moom lañ la waxiw si téere bi, tey taxawal julli. Kon yéen boo leen bëggee tënk ni faatixa, Yàlla dafa wax ni faatixa la ñu war a
Joxe référence bi, joxe référence bi, indi ko tafal la ko.
Ah, yow Moustapha, war ngaa mën a xam tama suratu Ankabut la nekk. Jàpp ma kii, jàpp ma
Joxe référence, numéro lan la?
Mais jàpp ma numéro bi, seet ko bu baax. Boo jàngee war ngaa xam numéro bi.
Xanaa ko jàngoo yow.
Wax rek, il est irrespectueux quoi.
Sourate 29 verset 45.
Il est hautain, Hautain, irrespectueux. Ce gosse là.
Alors fii moo fi yéegee waaye mosoo fee dégg ma saaga fi, man du ma saaga.
Déedéet, yow kay wax yi ngay wax sax moo raw saaga. Wala da nga yaakaar nit ñi dégguñu li ngay wax?
Yéen ultimate, yéen ultimate.
Yow dañ laa laaj naka ngay jullee, ba léegi sañoo wax fii ci panel bii naka ngay jullee. Yow sañoo ko wax.
Ku si ñeme kay na ñëw ñu débat.
Sañu loo koo wax.
Waa, léegi ñëwal.
Naka ngay jullee, lan ngay tari, lan ngay tari booy julli?
Ñëwal ma indi sama julli, nga indi sa julli. Ku ñeme na.
Ñun kay suñu julli xam na continuer.
Dama ñëw Dama ñëw far rek ñu doon tontu ko bi, maanaam li nga wax de un tekkiwut loolu. Yow da ngeen di firi alxuraan nu mu leen neexee. Utlu maa uuhiya ilayka min alkitab wa aqimu salaa, tekkiwul ni booy julli jàngal alxuraan koy. Yàlla waxul loolu de. Jàngal liñ la wax yu téere bi te ngay taxawal julli. Waxul taxawal julli di jàng liñ la wax ci téere bi, déedéet. Waaw, wa aqimu salaa, waaw ba xarful at fi la, ñaari at yi bokkul la, tekkiwul loolu. Kon alxuraan mënoo ko firi déggu sa langue arab. Yàlla waxul ni taxawalal julli nga jàng alxuraan, dafa ne jàngal lañ la wax alxuraan te ngay taxawal julli. Kon waxul ne boo julli nga jàng alxuraan, kon loolu tekkiwul loolu. Dama nga xool leen loolu dalil, loolu dalil. Wax dëgg Yàlla li nga wax tekkiwul loolu. Wax dëgg Yàlla xaw ma foo jàngee laa xamut. Da ngay alxuraan da koy firi rek tar dem, déedéet. Ñaari mbir yi bokkul la. Utlu maa uhiya ilayka min alkitab, jàngal li ma la wax yu téere bi, wa aqimu salaa, te ngay taxawal julli, te ngay taxawal julli. Yàlla waxul ne leen julli tey jàng di jàng alxuraan si julli, waxul loolu de. Kon wax dëgg Yàlla li nga wax firiwut loolu, firiwut loolu. Ma nga xam ne foo jëlee ci firi boobu la, waaye ki ko firil moom xamal ne jàngut.
Bu ñu topp traduction français, traduction français bi baaxul.
Oustaz Aba, loolu boo ko tekkee, man bu fekkee nu ma ko firee baaxul.
Baax bu arab bi Ah ban ma baax bu arab bi nee na français bi baaxut parce que lii bu so aay bi mu ñu ko fee wàcc dóor ko ci bopp tëdd boppam moo tax moo tax.
Français bi baaxul. Bàyyi leen français bi ngeen
Amuñu, damay laaj, ñoom amul kenn ku am dalil ci fu Yàlla waxee ni boo leen julli de jàng Alxuraan. Existé wu ci Alxuraan karim.
Aaya bi leer na, loolu mënoo leen ko daaj fii ba ilaa yow mi doo leen daaj.
Existé wu. Day wax loo xam ne teewu ko ci benn xam-xam naan leer na, leer na, leer na, xanaa si yow la leer yow.
Traduction bi nañ ko bàyyi fii de, comme ça gars yi gis ko, parce que bëggul gars yi gis traduction français bi, moo tax mu ne baaxul.
Moustapha tey nga tey tey lire traduction bi.
Français du arabe, français du arabe, bàyyi leen français bi, tegal arabe bi rek.
Nee na
Ah, tey nag ngeen loolu.
Waaw, yee lay def ci suuf yow.
Traduire bi dinañ ko bàyyi fii ba ñëpp gis ko.
Di fi nekk.
Waaw, doo leen gis français du arabe.
Aw arabe dañ ñëw yaay yëpp. Ah, traduction bi li mu wax, wax dëgg Yàlla nee na xam nga man moom sama lecture daa xaw
Récite ce qui t'est révélé du livre et accomplis la salat. En vérité, la salat préserve de la turpitude et du blâmable. Le rappel de Dieu est certes grand.
Et accompli Et accompli la salade. Récite ba pare ne la et accompli. Léegi ñaar yooyu nag mooy waa bi la oustaz doon wax.
Waaw, boobu moo tax ma ne la boo leen bëggee tekki alxuraan ci français, yéen da ngeen di daanu parce que e bii nii.
Bañ laa ko tekkilee ci arab wan ni gis nga demi arab Yàlla fa ni inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàcce mi àtte boo xam ni arab la. Arab waaw ba mooy wan ni li Yàlla wax ci salaat ba ak alxuraan boobu, ça fait deux, ça fait deux. Boo fekkee da ngay nag arab bi ngay wax, nga ñëw ñu wax ne waa bi waawu lan la, lu waral waawu foofu, incha Allah.
Loolu yow yaa ko wax, Yàlla
Mais doo wax rek nga sànni noonu dem.
Yàlla waxu ko.
Assane, demal nga jàngi.
Oustaz Aba, même en français sax de, lii nga tari foofu moo ci nekk. Et dafa am conjonction de coordination la. Moo tax dafa ni récite ce qui t'a été révélé du livre et mooy ta nga teg ca. Kon maanaam day wane ne bokkut. Et accompli la salade nga daal di ci
Moustapha, li ngay lire français la, lii du arabe, li ngay lire français la.
Lii la bañoon gis nga. Moustapha, lii la bañ, lii la bañ nit ñi xam ko, moo tax muy përëx përëxi naan lii Traduction bi baaxul.
Waaw, waa bàyyi Français bi noonu la tekki. Ak Oustaz Aba bi noonu la tekki.
Waaye dinañ ko leeral de.
Français bi ak arabe yëpp ñoo yem.
Oustaz Aba ni nga teg, Oustaz Aba, ni nga tekkee aaya bi sax baaxul.
Waa garaaw léegi xaaral.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma résumé ñu dem.
Salaamaaleykum.
Yow foo bokk, sëñ bi di salaamaaleykum nii?
Damay
Man dama war a yow yaa ngi soog a yéeg di accéléré nii yow tamit. Léegi mbokk yi, kon Pa Assane leeral nañu ni alxuraan waxul ci affaire imam, kenn la wax mu jiite, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Après ku dugg ci jàkka ji rek, ku mën a dugg jiite mën ngaa jiite, bu nekkee góor ak jigéen bi yëpp.
Waxuma loolu de, Moustapha, bul yàq sa
Loolu nga fi wax, dinaa dagg vidéo yi bu soobee Yàlla, yow dafa xol sedd. Su ma ko daggee, su ma àggee foofu naa ko replayaat, naa ko tegaat ko bu soobee Yàlla.
Waxuma fi loolu. Tegal lépp bu mu jeex, mais waxuma fi loolu, waxuma fi loolu.
Dinaa ko yónnee. Xaaral ma ñëw rek. Li ci desaat mooy laaj nañ ko booy julli ndax da nga war a jàngi Faatiha wala lan ngay jàng, mu ni moom lu ko neex daal, Yàlla waxul nañ jàngi Faatiha kon.
Waxuma lu ma neex laay jàng, loolu tamit waxuma loolu. Kon bu may may wax
Kon lu ñuy jàng kon, waaw, kon lu ñuy jàng kon lu ñuy waxal, kon lu ñuy jàng waxal.
Bismillah, indi naa leen si aaya bi te dèjà yéen aaya bi français ngeen ko bëgg a tekkee, boo leen ko tekkee français da ngeen di daal.
Tekkiwuñ ko français Oustaz Aba ci arab la ko tekki.
Lan ngay jàng?
Leen si arab.
Waxal lan ngay jàng booy julli, waxal li ngay jàng.
Utlu Na nga tari. Utlu mooy tari, maa li nga xam ne uxiya lañ la waxiw ilayka mu jëm ci yow minal kitaabi te mu tukkee ci téere bi. La si Yàlla teg waqimi salaata, na nga taxawal julli. Kon aaya bi yéen fii ba abadan mënoo leen a dajji aaya bi, aaya bi mënoo leen koo dajji, alxuraan la ñuy tari. Wasalaam.
Bu leen waxoon ni bu leen Ma ñëw rek, non, xaaral ma ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu leen waxoon ni añal ba pare nga soogay gont, daa tekki ne añ ak gont daa bokk.
Loolu sa waxu bopp la.
Añal ba pare nga soog a nga gont, dana ngay firi ni añ ak gont ñooy ànd. Ba ma am yow li nga wax waxoo fi dara. Utlu maa uhiya ilayka minal kitaab wa aqimu salaa lay wan ni kon ñaari mbir yu bokkul la. Paasan liñ la wax mooy jàngoo sa xel rek ngay firi ràbb. Boo yaakaar alxuraan ne da koy firi nii rek tar dem, déedéet. Lii ma leen dugal ci erreur bi ngeen dugg. Yàlla amul benn aay bu wax ne julli leen jàng alxuraan ko existé wul, existé wul. Jàngal lañ la wax ci téere bi te ngay taxawal julli, dafa bokkul sax. Te ngay taxawal julli, waaw, te ngay taxawal julli. Del añ ba pare nga gont, añ ak gont daa bokk, bokkul. Dafa la wax ni boo añee pare mën ngaa gont. Kon jàngal li la wax ci téere bi te ngay taxawal julli, waxul del taxawal julli di jàng li la wax ci téere bi, waxul loolu. Kon ñaari mbir yi bokkul la. Wax dëgg Yàlla waxoo fi xam-xam. Français bi ngi nii leer, wedd nga arab, arab leeral nañ la ko bu baax, waaye la muy tekki arab nga ñëw français bi di nangam nangam nangam. Tey jii moom bañ ngeen français bi, tey bañ ngeen français. Mooy Moustapha, ñu jàll si leen kii moom.
Xaaral, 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 defal ndànk rek. Balaa ñoo jàll ci leneen, moom dafa war a taxaw, nit ñëpp ñoo koy dégg.
Mu leeral ñu ndax lan lay jàng ci bu julli, parce que tamit daf maa yitteel te daa yitteel ñi fi nekk, te moom ginnaaw leeral moo ko tax a jóg, na wax lan lay jàng. Paasan, damaa wax ni.
Léegi lan nga tontu? Maanaam man lan laay jàng si biir julli?
Waaw.
Waaw, mais indil naa la aaya bi, yonente bi la ko Yàlla wax.
Waxuma loolu, dama ne la lan ngay xool. Paasan, baal sa boo mënta kii rek, garaaw nañ dem jël keneen. Lan ngay jàng boo di julli? Da ngay jàng Faatiha wala doo jàng Faatiha wala leneen wala lu waay jàng baax na?
Alxuraan laay jàng, alxuraan.
Alxuraan, peu importe, bu la neexee nga commencé xul huwa, bu la neexee kii commencé Faatiha.
Alxuraanu Yàlla bi, lépp luy alxuraan nekk si téere bi Yàlla bi may julli war naa ko
Loolu laa waxoon na nga weddi ko. Neewoon naa Lu neex waay.
Voilà, te aaya bi moo ko wax.
Wallaay wallaay wallaay, yaa ngi ko wax mu ne waxul loolu pare te waxaat loolu, mu ngi nii.
Kon yéen a ko dégg, Paasan nee na bu ñu duggee ci jàkka yi di julli, man ak Oustaz Aba ñoo ànd ak Paasan mi ak keneen ak keneen.
Waxuma la si jàkka de, waxuma la si jàkka de.
Kon spécificité daf ci am quoi, fan la kon?
Man sama bopp laa la wax, dañ ma laaj man, waxuma la yéen boo leen di dugg si jàkka loo leen di tari, sama bopp laa la wax. Léegi yéen dèjà aaya bi daf leen a daaj, aaya bi yéen ku ko si firi da ngay daanu.
Paasan, bul wax ci aaya bi, waxal ci boo dee julli lañ la wax. Paasan, waxuñu ci aaya
Bu may julli, aaya bi luy aaya bi wax loolu laay jëfee: utlu maa uxiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata, li nga xam ne moo nekk si téere bi.
Waaw, bu ñu àndoon di julli léegi nu ñuy def?
Jeex na.
Paasan.
Man sa bopp la.
Moustapha. Baal ma, Pa Assane, yow xam nga la mooy xarfu jar ci arab?